Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah les patriotes, maa ngi nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne, bëgg ñëw def benn vidéo bu gàtt rek si mbiru Yérim Saay Saay Seck. Voilà, Sénégal, ñun patriotes yi dafa am loo xam ne wax dëgg fa Yàlla war nañ ci yeewu. Dëgg la nag, Cheikh Yérim Seck, tontu ko baax na, jar naa tontu, jarul tontu benn côté, parce que bu ngeen xoolee li mu bëggoon defal nañ ko ko, mooy livre bi. Fexe nañ ba Sénégal yi yëpp ak àdduna Afrique yëpp xam ne Cheikh Yérim Seck bind na livre. Te Cheikh Yérim Seck tamit, li tax mu bind livre bi pour jaay ko, pour si xaalis, pour livre bi jar comme buzz bu mu am nii, moo tax mu dugal ci turu Ousmane Sonko. Ndax histoire bi muy nettali mu ngi nekkoon 2012 wala 2000 wala 2011, nga xam ne boobu Sonko sax kenn xamagu ko. Lu tax mu dugal turu Ousmane Sonko ci livre bi? Sonko mooy koo xam ne marchandise moo ko dugal mu jar. Même sëriñ si nga xamante ni ay sëriñ yu ndaw la ñu leen di wooyee, ñenn si ñoom ay sëriñ xaw ma bu si nga tànt yi sax dañuy dem toog ne Sonko dal dóor mu dal. Faaw ngeen comprendre loolu. Cheikh Yérim Seck, li ko noppiloo na wax si loolu. Ñun xam nañ li ko noppiloo bu baax a baax, moom xam na, ñun xam nañ li tax mu génn game bi. Léegi nag pour mu ñëwaat mënul yomb, mais yéen indiwaat ngeen Cheikh Yérim, parce que tey sénégalais loo koy nëbbu rek, looy nëbbu ab sénégalais rek bind ko, parce que sénégalais du liir. Mais tey tax ngeen àdduna yëpp liir wala ñu ngay xaar livre bi, lam si bëgg a génne wala lam si wax, ndax benn phrase boo xam ne da ko faa bind si Ousmane Sonko, si ay tappale ak ay fen. Mais dama bëgg ngeen di bàyyi xel président tamit Ousmane Sonko, parce que boo toppee leader ànd ak moom, daf nañu focus 2024. Barki démb ngeen am ndam lu rëy, ñu di ko feete, jeexagut, muy suñu 333 millions yooyu ñu dajale pour nemmeeku tour. Ndax ñoom 2019 dañoo waxoon ne Ousmane Sonko ay xaw ma nuñ ko si waxee ne ñoo ne si ginnaawam financé ko. Loolu yëpp, même Cheikh Yérim Seck moom tey moo génnaat. Léegi déglu leen Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mu sell mi, li nga xam ne moom kàddu yi nga xam moom la leen dénk yéen patriotes yi.
Kuy waaxu di dem ci farata, ku la piis nga gestu, doo gaaw a yegg. Te ñun Yàlla may nañu nag, dañoo nekk ci yoon te soreetuñu ci kàttanu Yàlla. Moo tax ñi nga xam ne ñoom dañoo jóge ci kaw di wadd, nañ leen moytu bu ñu tal seeni wax, ndax kuy lab fu mu jàppandu rek lay wut.
Dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Kuy lab si ndox, ku xam géej, kuy lab fu mu jàppoon rek lay wër. Te boo demee jàpp bu jàppandoo si yow sax, la muy def mooy jéem laa dugal si lab googu mu ndaw. Léegi nag ñun tey li laay war a suuli, focus 2024 la wax. Man damaa estati Cheikh Yérim Seck, benn kilifa gu mag yónnee ma message ne ma focus 2024. Comme déjà président message am bi wax nañu lépp, ndeysaan. Nit ki nag di ko déglu, may dégg ko moo gën. Ñun ñëpp fàtte nañ lan mooy l'essentiel bi. Projet la ñu nekk te fa ñu jëm yegg nañ fa ba pare. Pourquoi benn Cheikh Yérim Seck, benn violeur nga xam ne atte nañ ko daan ko ci violé, atte doomam daan ko ci violé, kooku noonu ñëw laajut présidentiel, du candidat, du suñu adversaire, maanaam bokkuñoo ak Cheikh Yérim Seck dara. Cheikh Yérim Seck nit la koo xam ne dañoo tourner paasam. Bu nekkoon ne moom dawul génn game bi, kon sax tey mënoon na am, mënoon ngeen ko attaqué, song ko comme ni ngeen ko songee tey. Mais koo xam ne dafa génnoon game bi dem, te ñun xam nañ la ko yóbbu woon. Gars yi bari ñi ngi wax, mais xamuñ sax lu yóbbu Cheikh Yérim. Mais Cheikh Yérim xam na lan moo ko yóbbu si saako yi. Voilà, Cheikh Yérim dafa signé contrat, bind bind rek la mën a def, du wax. Doo leen ko gisati si écran muy wax. Cheikh Yérim moom xam na lu tax, te am na ñu xam lu tax. Salaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen baal ma ak. Focus 2024 ngir Yàlla ak yonent bi. Gars yi, gis nga li ngeen def barki démb, loolu dafa tiital pouvoir bi. Cheikh Yérim li mu mën a bind bari na. Yéen bu leen fàttee Cour des comptes, suñu milliards yi barki démb, gis ngeen accident yi fi xew. Cheikh Yérim Seck, yooyu noonu yëpp, li tax mu génne livre bi ci moment bi, yooyu yëpp ay question la yu war a ñëw. Seen problème mu candidature Macky Sall, troisième candidat bi mu wax, lan moo tax mu toog ba heure bi mu génne livre, ak si ban moment la ko génne, ak fan la ñu jëm fu mu toll nii? Ñun lu ñu war a wax si réew mi dafa bari. Suba transporteurs yi dañoo war a grève. Mansour Faye, dégg nga ko, dafa war a démissionner. Ñëpp naan ko démissionner. Yëpp yu fi ne dafa bari. Ñu war a utali xale yi carte d'identité. Gars yi nañ dem utali booy yi carte d'identité. 2024 fi ñu jëm, incha Allahu rabbi, parce que fu ñu jëm fu mu toll nii, bu ne di ngeen ko gis. Yéen yii ngeen gis nii yëpp, gis ngeen ko gën a pire. Ñàkk jom mënta weesu nga violé sa doom, violé maanaam yi. Cheikh Yérim Seck amul exemple bu muy joxe.
Ousmane Sonko li mu laal système bi mu wax, système boobu noonu, képp koo xam ne mafia nga, Cheikh Yérim Seck mënuñ la wax lii mooy métier, lii mooy liggéeyam. Même journaliste dóor marto la, ay président lay woo ne dinaa defal lii, dinaa defal lii. Beneen bi mooy daa dem palais ba ñoo ko woo parce que Macky Sall da ko dafa am fu mu ko téye di ko manipuler. Léegi nag mu ñëw def, xam nañ Sénégal ban peuple lañ yor, lu ndaw ku génn rek ñu bëgg ñun ñëpp fàtte li nga xam mooy suñu l'essentiel. Dafa am fu ñu toll fu dëgër, dafa am fu ñu taxaw fu dëgër, nekk si yoon woo xam ne àdduna yëpp xam nañ ne yoonu palais bi ñu jëm, incha Allahu rabbi, amul lu ne suñu kanam, amul lu ne suñu kanam. Képp ku ne suñu kanam dañ lay faagaagal jàll, parce que ñun palais lañ jëm. Suñu vision mooy Sénégal sa kanam, incha Allahu rabbi, 2024 Ousmane Sonko dirigé ko. Gars yi ñoom ñëpp gis nañ ne Sonko téye na pouvoir bi si loxoom, moo tax ñuy def seen affaire yu jëm yooyu noonu. Ngeen baal ma wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Focus 2024 ngir Yàlla ak yonent bi, les patriotes.